Salaamaaleykum, man la Khadija Mahécor Diouf. Maa ngi leen di nuyu patriotiquement, di def nag vidéo bu ndaw rek pour apporter ay réponses ci question boo xam ne mu ngi ñëw depuis démb, maanaam est-ce que nit mën naa bindoo foo xam ne du fa voter? May répondre ci lu simple: nit ku nekk, fa ngay voter, foofu ngay parrainer. Léegi nag, bu Yàlla dogalee nga dëkk fenn bu wuute ak fa ngay voter, na nga fexe ba liste ba nga xam ni moom ngay parrainer, yow kese yaa cay nekk, wala ñoo xam ne ñoo bokk ak yow commune ba ñuy voter. Ñuy ñaaxaat nag ñépp ñi nga xam ne ñu ngi bind parrainage yi, ñu vérifier feuille par feuille ndax ña nekk ca feuille ba yépp ñoo bokk fa ñuy voter. Bu loolu weesoo, booy bind parrainage yi, na nga fexe ba tur yi ak sant yi nga bind ko en majuscule. Pastef est une philosophie de vie. Pastef, ku am doole ñoo la ko may. Pastef bu xewlee, ñépp xam ni.